Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñi nekk ci jotaay bi yépp ak ñiy dégg kàddu gi fu ñu mën a nekk, di ndokkeel Sëriñ Abdou Samad ci liggéey bu mag bi muy taxawee, di ndokkeel itam dongo yi nga xam ne ñooy jàng téere bii, téere borom bi tabaraka wa taala, lépp yàlla na ko Yàlla nangu. Ni mu ko waxee, fàttali lu gàtt rek ci asalibul Quran fi daawati ila tawxid, feem yi nga xam ne ak waxiin yi nga xam ne alquran dana ko waxee ak bindeef yi ngir wóor leen ci li ëpp solo ci loo xam ne moom lañ war a am. Bu ñu ko amee seen mbir yépp baax, bu ñu ko ñàkkee seen dara du baax, te mooy tawxiid, mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala, muy àqi suñu borom tabaraka wa taala ci jaam ñi. Woote yonent yépp dañoo ñëw di feddali woote boobu nga xam ne mooy woote ci tawxiid, jaamu suñu borom tabaraka wa taala te wéetal ko ca jaamu ga. Suñu boroom wax ne: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budu. Amul benn yonent bu mu mas a yónni ci yonent yi la jiitu woon lu dul ne wax yu nañ ko ngir mu xam la ne suñu borom tabaraka wa taala rek mooy bu moom rek moo yeyoo jaamu, kon nag dañ ko jaamu. Su borom dellu wax ne: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut fa minhum man hada allah wa minhum man xaqat alayhi dalala. Suñu borom ne xeet wu nekk yabal naa ci ñoom ndaw. Suñu borom wàccoo na ak jaam ñi, liñ mënta ñàkk jegeenal na leen ko, mooy ñu jaamu Yàlla te wattandiku di ko bokkaale, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Am na ci nag ñoo xam ne am nañu tawfiqi suñu borom tabaraka wa taala gindiku, waaye am na ca ñoo xam ne nag ñoom daje nañoo maanduk suñu borom, suñu borom bàyyi leen ca melokaan wa ñu nekk, ñu daal di yeyoo ak cànkute, ndax dañoo wutul ak njub. Ak njub Yàlla moo ko joxe, waaye nag da nga koy wut. Wallazina ihtadaw zaadahum hudan. Borom bi della wax ne: wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Na ngeen xam ne seen boroom benn la, moom rek mooy ki nga xam ne mooy boroom, mooy ki yërmande jaamam ñépp, moo leen di yërëm. Waaye ànd ak loolu lépp nag teewul ñi nga xam ne seeni xel dafa gàtt, jëfandikoo wuñ ko niñ ko war a jëfandikoo, ñu yéemu ci Yàlla nu muy nekke jenn Yàlla. Ajaala al alihata ilahan wahida Inna hadha la shay'un ujab. Ñu ne ñoom daal jaaxal na leen lool, ñu ne jenn Yàlla moo am, ñu ne loolu daal lu yéeme la. Ndax soo wéetalul suñu borom tabaraka wa taala, leneen loo jàpp loola daf la dul jariñ dara, moo tax doo ca yam. Fu nekk ngay làmbatu, lu nekk ngay seet, moo tax ngay jàpp ne ki ñuy wéeru ci moom mënta nekk kenn. Doon nañ jéem ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci gàllankoor ko ci woote boobu muy woote ci ne Yàlla rek lañu war a jaamu, bëgg mu bàyyi leen ñu wéy ca lañ nekkoon ñoom di jaamu ay xeram ak di bokkale. Lu ñu mën ci ay pexe ña ngi ko doon def, léeg-léeg ñu koy dig luñ koy xemmem loo, wala ñu koy xupp ci luñ koy ragal loo, ngir bëgg rek mu bàyyi leen ca loolee ñu nekk, di ko gaaral alal, di ko gaaral daraja, di ko gaaral sax ay soxna bu ko yittewoo. Moom la ko borom bi ne wa in kaadu la yaftinuunak an illasi awxaynaa ilayk li taftariya alayna gayra wa isan lattaxasuuka xalila. Xaw tuuti rek ñu bëgg laa fitnaal, di la nattu, di la nattu ba xam da nga bàyyi li la suñu boroom wax yu fent leneen, sos leneen. Nee na loolu day boo ko defoon ñu def la xarit. Walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Bu ma la saxalul woon ci ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala, saxal gi mu ko saxal, mu ne ko loolu bu amul woon kon day da nga jeng bootul jëm ci lii ñu lay woo, doonte lu néew a néew a néew la. Te boo ko defoon day idan la azaqnaaka di'fal xayaati wa di'fal mamaat summa la tajidu laka alayna nasira. Kon day da nga mos fitna ju ñu fulande fii ci àdduna, ak itam mbugal moo xam ne dañ koy fulande gannaaw faatu, te nag doo mën a am kenn ku la wallu, kenn ku la dimbali. Ay alquran yi wàcc na di toftaloo di woote ci tawxiid, ak nag muñ itam ci tawxiid. Tawxiid ngir nga mën koo dund nag faaw nga muñ. Ay yi ñëw na itam di tontu lënt lënt yi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy indi, di andi ay firnde yuy tegtale ne ñoom li ñu bëgg a booleeg Yàlla lépp ak neen la. Yooyu nag alquran andi na ci waxin yi nga xam ne yépp des na ko waxeek doomu aadama, ndax doomu aadama dafa am xel, waaye dafa am itam ay sentiment, loo xam ne ci xel la koy jële, waaye loo xam ne ay yëg-yëgam ngay yëngal ay sentiment ba mën a nangu lool. Am loo xam ne itam nag bu ca bëggee jafandu loola nag day laaj bu boobaa nag ñu andil ko ay lay yu dëgër yoo xam ne day tegtale foofu mu bëgg a jàpp du jàppukaay. Mooy la borom bi tudd ci daawa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajaadilhum billati hiya ahsan. Ñetti étape yooyu yépp alquran jaar na ci di ci woo nit ñi ci tawxid. Alxikma mooy ñu wax ak sa xel loo xam ne lu logique la, lu xel nangu la, aajowul ñu la cay dig dara wala ñu la cay xupp ci dara, waaye buñ ko waxee noonu rek boo jëfandikoo sa xel mu mucc da nga nangu loola. Loolu mooy muqtadal aqli salim, xel mu mucc moom loolu la laaj. Wata borom bi lim tàmb rek ne yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al arda firasan wassamaa binaa wa anzala min as-samaa'i maa'a fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Foofu nit ñi la waxal ci seenu nite rek ak seen xel. Yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom Bi leen bind. Gannaaw wax nañ la moo la bind rek, war ngaa daal di nangu ne kon moo la moom. Waaye yemul ci yéen, waaye ñi leen fi jiitu woon ñépp it moo leen bind. Ndax kat ci jaamu googu ci ngeen di jëleeg ragal Yàlla. Seen borom boobu moo leen defal suuf si ngeen nekk muy ab lal, ngeen mën ciy dem ak a dikk. Defal leen asamaan si mu tiim leen, nekk mbaar mu leen tiim, mu di leen wàcceel bàyyi ko ci asamaan am ndox, di ci saxal gàncax goo xam ne gu ngeen mën a dunde la. Borom boobu leen defal loolu nag moo leen digal ngeen jaamu ko te bañ ko wutal ay ndend, bañ ko wutal ñu ngeen koy denda deel, te fekk na xam ngeen xel ne amul kenn ku dend ak moom. Kon façon boobu la njëkk a wax ak ñoom, wax ak seeni xel. Ñaareel ba itam mu waxal muqtadal mutabaqatu muqtadal xaal, maanaam gannaaw borom bi moo leen bind, wax leen li tax mu bind leen, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budu. Gannaaw binduñu la yow nit ak jinne lu dul jaamu Yàlla, kon li jaadu mooy nga jaamu Yàlla, ndax loolu lañ lay doyee, loolu tax ñu bind la. Leneen lu mu mën a doon la tax ñu defar ko, bu nekkee no ñàkkee nekk ca loola rek, ab dundam ak nekkam amatul njariñ. Waaye itam mu wax ak ñoom ci xamal leen ne tawxiid bii ñu leen di woo lu kawe la. Nit ñi gën a kawe ci nit ñi ci ñoom la tàmbalee te ñoo koy jottali. Wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Yonent yi nga xam ne ñoo féete kaw ci nit ñi, kenn ku ci nekk wax yu nañ la, Yàlla xamal na la moom rek mooy boroom, kon nañ ko jaamu. Kon lii ñu lay woo, ñu la tiim, ñu la féete kaw, woota woo nañ leen ci ñu wuyu ca, kon buñ la ca woo, woo nañ la ci lu tedd. Ñeenteel ba itam di xamle teraangay wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak fi mu lay yëkkati yow doomu aadama, ndax suñu borom mënoon na laa jaamuloo leneen lu dul moom, bàyyi la ak yeneen bindeefam yi nga di leen jaamu, waaye mu yëkkati la ba jëmmi boppam la la jaamuloo. Loolu saraf bu rëy la. Mu ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allasi xalaqahun. Bu leen sujjootal jant, bu leen sujjootal weer, waaye sujjootal leen Yàlla mi leen bind. Xam nga kon loolu moo gën a kawe foofu. Ki nga doon bëgg a sujjootal, ñu ne la sujjootalal ka ko bind, kon yëkkati nañ la lool. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluq. Mu ndax kuy bind yam naa ku dul bind, yow nag kii bind lañ la jaamuloo. Wa yaabuduuna min dunillahi ma la yamliku lahum risqan min alsamawati wal ardi shay'a wala yastatiun. Ñii jaamu leneen lu dul Yàlla, ñi ngi jaamu loo xam ne yoralu leen wërsëg, du ci asamaan wuy bàyyi ko asamaan wala wuy génn ci suuf, yoru ca dara te mënu ca dara. Kon kiñ lay jaamuloo mooy ki lay wërsëgal, mooy ki la yoral sa biir yépp. Loolu lépp ak yëkkati la, boole wuñ la koo xam ne tëlewu la, koo xam ne mënalu la dara, waaye ki la mënal lépp, mënal ñépp, kooku lañ la woo ngir nga jaamu ko, ngir nga wéetal ko. Loolu itam daraja ju rëy rëy la joo xam ne war naa mën a yëngal sentiment wu nit ku nite, ñu woo ko ci lu kawe tem naroon a yem ci lu suufe, loolu war naa mën a tax mu wuyu. Waaye leeral ko itam doya di kuy jaamu ku dul Yàlla, ni Ibrahim alayhi salaam waxe woon ak baayam ne ko yaa abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Yow bàyyi, lan mooy tax ngay jaamu ku dul dégg du gis, te itam mënulaa jariñ dara? Borom bi ne in tad'uuhum la yasma'u du'aakum te walaw sami'u mastajabu lakum. Ñeneen ñu dul Yàlla bu ngeen leen wooyee du ñu dégg seenu woote, waaye même buñ ko déggoon it duñ leen ca mën a wuyu ca la ngeen leen di doye. Kon kuy jaamu ku dul Yàlla, doye di gi mu doye di ci wut gu muy wut mbir fu mu nekkut, loolu itam suñu borom tabaraka wa taala xamal na ko doomu aadama bi ngir rek mu mën a wuy si woote tawxiid, xam ne leneen lu mu jàpp loola lam fay wut du ko fa mën a am.
Borom bi ne wattaxasa qawmu Muusa min ba'dihi min xuliyyihim ijlan jasadan lahu xuwaar alam yaraw annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Gis nga niti Muusa ña doon bokkaale jël sëlluwa defal ko ci wurus wa ñu yoroon, fexe ba muy liit di naññ, waaye suñu borom ne xanaa xamuñu ne moom naññ googu taxul mu mën a wax ak ñoom, te itam mënu leen a wan aw yoon, mënu leen a wan ak njub, mënu leen a jariñ dara. Loolu itam kon ba tey gàtt xel lay feeñal ci ku koy def. Borom bi dellu xamle ñi ñuy bokkaale ni ñu ñàkk a yeyoo ak jaamu. Borom bi ne ayusrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansurun. Moo tax dañuy bokkaale ñoo xam ne binduñu dara, te ñoom sax dañ leen a bind, te ku wéeru ci ñoom it mënuñ laa dimbali ci dara, mënuñoo sax dimbali seen bopp, wala anfusahum yansurun. Borom bi ne qul ud'u allazina za'amtum min duni fala yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila ulaika allazina yad'uuna yabtaquuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu wa yaqaafuuna azaba inna azaba rabbika kaana mahzura. Borom bi ne nee leen woo leen ñi ngeen neey da ngeen leen di booleeg Yàlla, ñooñu day laa yamlikuuna kasfa dur, lor ju leen dal mënuñu ko teggi, mënuñu ko wëlbati itam mu jëm feneen. Ñooñu ngeen di yaakaar sax di wut ci ñoom ndimbal, ñoom bu dee ñu baax lañu, ña ngay wut ñoom itam lu ñu amee ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Yabtaquuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab. Kon ki ngay yaakaar mu ndekete moom ma ngay yaakaar suñu borom tabaraka wa taala, wa yarjuuna rahmatahu wa yaqaafuuna azaba, ma ngay yaakaar yërmande Yàlla di ragal mbugalam. Kookee nag kon loolee ngay wut ci moom comme yoru ko, ndax moom ma ngi koy wuti moom itam, kon nag da ngaa war a ànd ak moom wut ko. Borom bi dellu wax ne yaa ayuha nnaas duriba masalun fastami'u lah inna allazina tad'una min dunillahi lan yaxluqu zubaban walaw ijtama'u lah wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talibu wal matlub. Suñ borom yéen nit ñi jox nañ leen misaal ci rek ngeen bañ a bokkaale. Déglu leen misaal mi. Nee na ku ngeen di yaakaar di ko woo di ko ñaan te du Yàlla, lan yaxluqu subaaban, mënuñoo créer, mënuñoo bind weñ, doonte ñoom ñëpp nag dañoo dajaloo duñ ko man. Weñ woowu bu amoon lu mu jël ci ñoom it mënuñu ko nanguwaat, la muy néew néew doole lu mu jël ci ñoom mënuñu ko nanguwaat. Kon da'ufa taalibu wal matlub, weñ woowee doye dina, waaye ñoom ñoo ñee koy jéem a sàkku delloo si la mu jël ci ñoom it, ñoom itam doye dinañ. Alquran dellu wane gàtt xeluk kuy jaamu ku dul Yàlla. Qaala afa taabuduuna min dunillahi ma la yanfaukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taabuduuna min dunillah afala taqilun. Ibrahima alayhi salaam moo ko waxoon nitam ñëpp, ne leen da ngeen di jaamu lu dul Yàlla loo xam ne amalu leen benn njariñ te it mënu leen a lor. Kon nag mbas ma leen li ngeen di jaamu yéen ak ñi koy jaamu. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Moo tax du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Borom bi ne wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Ana kan moo gën a sànku kuy ñaan ak di jaamu ku dul Yàlla, koo xam ne yàgg yàgg du ko wuyu mukk ba ba yawmal xiyaam, du ko fajal benn aajo, ndax loolee mu koy ñaan ak a woo sax moom da ko yëgut ne sax mi ngi koy ñaan, même bu ko yëgoon it du ca mën dara. Suñu boroom ba tey xamal ñiy bokkaale ngir ñu bàyyi ko fa ñuy mujjeeg ñi ñuy bokkaale, ñi ñu yaakaar di leen bokkaale fa ñuy mujjeeg ñoom, suñu boroom xibaar na leen ko. Walaw yara allazina zalamu is yarawna al azaba anna al quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al azab wa taqatta'at bihim al asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annar. Suñu borom de ñi nga xam ne dañoo tooñ di bokkaale, bu ñu demoon ba jàkkaarloo mbugal ma, bu ñu ko mënoon a gis fii, danañ xam ne anna al quwwata lillahi jami'an, kàttan Yàlla rek ko am. Ndax bu boobaa ñooñu ñu doon topp di leen yaakaar, ñoo ñay njëkk a dem ci ñoom, ndax sabab ya leen boole woon yépp dagg na. Boobaa nag ñuy mébét naan bu ñu dellu woon àdduna day danañ deñ ci yéen comme ni ngeen dañee ci ñun tey. Suñu borom tabaraka wa taala daal di neenal nag lay yi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy teg boo xam ne moo tax ñuy bokkaale. Wa yaabuduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai sufahauna inda Allah qul atunabbi'uuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikun. Mu ne ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla, loo xam ne du leen lor du leen jariñ, soo leen waxee dañ naan ñii sax xam nañ ne duñu Yàlla, waaye nag ñoo nuy tinu fa Yàlla, ñooy dox suñu digganteeg Yàlla. Suñu borom ne waaw, ndax yéen da ngeen xibaar Yàlla kon lu mu xamul ci asamaan ak suuf? Koo xam ne Yàlla nomewu ko, Yàlla samp ko ne mooy tinu, mooy dox seen digganteeg moom, yéen ngeen bëgg koo nomee. Kon atunabbi'una Allaha bima la ya'lam fi samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Suñu borom ak màggalam soree naag li ngeen koy bokkaaleel. Mu dellu xam la itam ñi ñu koy bokkaaleel ni ñu ñàkkee yor dara, amuñu dara. Qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuuna misqaala zarra fi samawati wala fil ard. Amuñu misqaala zarra, amuñu ko ci asamaan ak suuf. Wa ma lahum fihima min shirk wa ma lahu minhum min zahir wala tanfa'u safaatu indah illa liman azina la. Ñooñu xam le ne kon koy yaakaar ñu ne la yorul dara, lu toll ne sarra sax yoru ko, bokkul ca nguur ga dara itam, amul itam kenn ku koy dimbali wala ku muy dimbali. Suñu boroom tabaraka wa taala dellu joxe misaal ci doyadi kuy jaamu ku dul Yàlla. Mu ne wa man yusrik billah fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiq. Ku bokkaale ak Yàlla daal jàppul ci dara, ndax ki jàpp ci al urwatul wusqa kooku mooy ki am tawhid. Wa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ki weddi lépp luy taaxoot jàpp Yàlla, kooku moo jàpp ci buum gu dëgër. Kuy bokkaale kon dafa mel ne ku xëcc rëcc asamaan jëm suuf. Nee na kooku ñaari mbir mën a am. Benn picc yi këf ko balaa yegsi ci suuf, fa taxtafuhu tayru. Picc yooyu mooy nit ñi nga xam ne ñoo koy jël, ñoom récupéré ko. Comme moom nekkatul ci Yàlla, kooku marchandise ku soxla la rek, ku ne lu mu soxla nga ne ko maa man nangam, mu daal di nekk sab surga. Wala boog mu topp bànneexu bakkanam ba far alku, tahwi bihi riihu fi makaanin sahiq. Kon daal mbokk yi, comme waxtu wi dafa gàtt, loolu buñ ko nafaree ci alquran te nga xam ne nag tawxiid mooy lépp, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bi nga xam ne muttafaq alayhi la, jële ci Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man shahida an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wal jannatu xaq wan naaru xaq adxalahu llahu aljanna ala ma kaana min al amal. Kon tawxiid ku ko faatuwaale rek ak say jëf nu mu mën a toll rek, suñu borom tabaraka wa taala dana la ci tabbal aljanna. Kon nag mooy diine, moom mooy li nga xam ne mooy tax ñu nangu jëfi jaam bi. Ku ko ñàkk itam nag loo mënoon a jëf, wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Koo xam ne dem na ba amatul tawxiid, kooku mboolem lu mu jëfoon dafay sippiku. Yàlla nu Yàlla boole ci ahlu tawxiid, ñu dund ci faatu ci daje jeeg suñu borom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.